Gannaaw bu mu leeralee yenn ci njariñi suratul Ixlaas ci téere bii di Naylul Awtaar, da caa tofal foofa njariñu ayatul kursi. Ayatul kursi yi nag mooy laaya bi gën a màgg ci alxuraan, gën a rëy ci alxuraan. Lam ci njëkk a indi mooy koo xam ne dafa jàpp ba noppi jàng ayatul kursi, Yàlla dana ko yëkkatil 40 daraja. Da koy day defit limub xaraf yi ayatul kursi yi, xaraf bu ci nekk mu sàkkal ko ci malaaka moo xam ne da koy jéggalul Yàlla. Noonu la ko waxee: ayatul kursi man qara'aha xaqibal wudu rafaa Allahu tabaraka wa taala lahu 40 daraja wa xalaqa min kulli xarafin malakan yastaghfiru li qaari'iha ila yawmi alqiyaama. Waaw, maanaam daal da koy bindal ci xaraf bu ci nekk malaaka moo xam ne da koy jéggalu Yàlla ba bis pénc. Lam ci teg mooy ku jàng ayatul kursi bi jant bi dee sox, nga jàng ko 40 yoon, 40, Yàlla da koy bindal 40 xaj, 40 aj. Waaw, day mel ne ku aj Màkka 40 yoon. Daa wax: wa man qara'aha inda ghurubi shamsi 40 marra kataba Allahu tabaraka wa taala lahu 40 xajja. Lam ci doxal mooy koo xam ne day génn këram daal di jàng ayatul kursi yi, Yàlla da koy booleeg 70,000 malaaka yoo xam ne dañ koy jéggalul Yàlla. Loolu la wax: wa man xaraja min baytihi fa qara'aha ba'atha Allahu tabaraka wa taala ilayhi 70,000 malak yastaghfiruuna lahu. Nee na képp koo xam ne saxoo na ko moom ayatul kursi gannaaw julli farata gune, sun borom ci boppam mooy féetewoo jël ak ruuxam. Waaw, maanaam buy génn àdduna, Yàlla mooy jël ak ruuxam. Wa man qara'aha dubura kulli salaatin maktuba yatawalla qabda ruuxihi dul jalaali wal ikram. Teg na ci: wa kaana kaman qaatala maa anbiyaa illahi tabaraka wa taala hatta stashhad. Ku ko saxal gannaaw jullik farata gu nekk, suñ borom mooy féetewoo jël ak ruuxam buy génn àdduna. Te it day mel ne koo xam ne da doon xeex ànd ak yonent yi, yonent yi daa xeex ci yoonu Yàlla, day mel ne ku àndoon ak ñoom di xeex bañ rey ko ca xare yooyee. Da caa dolli wax ne ayatul kursi ku ko saxoo jàng gannaaw julli farata gune, suñ boroom da koy jox yoolu cantaakon yi, maanaam ñi nga xam ne ay cantaakon lañ bam nangul leen loola tiyaaba, seeni tiyaaba, seeni daraje, seeni tiyaaba la koy defal. Da koy joxit wa amala siddiqiin, mooy jëfi siddiqoon yi, mooy gaa yi dëggal yi te Abu Bakar di seen njiit, seeni jëf la ko Yàllay jox. Wa basata alayhi yaminahu birrahma, maanaam suñu borom nag day bari yërmaande ci moom lool. Da koy tàllal yërmaandeem ak xéewalam, di ko ko sottil, di ko ko jox rek ay xéewal. Walam yamnaxu min duxulil janna illa an yatiyahu al-mawt, maanaam faatu rek moo koy tee tàbbi aljanna. Lam ci teg sax: wala yudaawimu alayha illa nabiyun aw siddiqun aw rajulun xad radiyallahu tabaraka wa taala. Lii rek tax na mu mat a saxal lool. Loolu mu wax ne di ko saxoo jàng gannaaw jullit farata gune, nee na ab yonente rek moo koy saxal, wala ab siddiq, wala waajoo xam ne Yàlla da ko gërëm, mooy mën a saxal saa yu jullee jàng ayatul kursi.
Sàkk ci yow nga abonné te sem te partagé te bës cloche bi ngir lépp lu dugal nga bokk ci ñu ko njëkk am fii ci Daaray Rahman TV. Daaray Rahman fas yéene ànd ak yéen ci njàngaleem borom xam-xam yi, ci xam-xam buy gindee ci ak réer